Sénégal, asalaamaaleykum diaspora bi, rawatina ñi nga xamante ne ñoom ñooy safoo di seetaan seen chaîne YouTube bi nga xamante ne moom mooy WAF Production. Tey nag suñu star daf leen andil xale bi nga xamante ne dafa xew si jamono, xale boo xam ne dafa am yar, xale bi nga xamante ne macha Allah, képp ki nga xamante ne bokk na ak yow génération rek da nga koy bàyyi xel. Triple, na nga def? Ñu ngi lay bàyyi nga nuyu waa Sénégal.
Waaw, bon, salaamaaleykum Kumbis, ñu ngi lay nuyu.
Ñu lay fay bu baax.
Di am contentement bu baax a baax a baax ci invitation bi. Ba nuyu bi nag ñu ngi ci jiital waa Elfa Music, ba rawatina Tutu, waaw, mi nga xamante ne nii mi ngi jàpp ci affaire yi bu baax a baax a baax, comprendre nga. Xamante nañ suñ biir quoi, wax ji sax mën na bañ a bëri, mooy loolu. Xam nga, ak gars yi foofu noonu ñu ngi leen di nuyu, ak directeur artistique bi, Fat MC. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di big up M16. Waaw, temps yi nag si ginnaaw dama amoon sama benn grand frère bu wàññeeku woon. Waaw, ñu ngi koy jaale toute la famille si, xam nga, di nuyu ñëpp daal, ñu ngi nuyu ñëpp.
Waa Triple mu ngi nuyu ñëpp, mu ngi nuyu adduna bi yëpp. Triple, tur bu graaw, Triple S, waaye tur boo xam ne boo ko déggee rek macha Allah sa fit bi day na rëf. Lan moo andi tur boobu?
Waaw, Triple nag depuis temps booy la woon.
D'accord.
Voilà, sama benn copain Buna Alliance Petit, maa ngi koy nuyu au passage. Voilà, moom fu ma génnaan rek danaa ma Triple, mu ne waa kii lan lay wax nii, fu ma jaar rek mu naa ma Triple Triple, wala mu naa ma së së së. Comprendre nga? Voilà, léegi nag après ma dem dem dem, mu ne ma booy yow yaay borom ñetti S yi. Ma ne ko ah bon, man maay borom ñetti S yi. Mu ne ma waa sa tur bi Seydou Sayib Sibi. Yeah. Après nag affaire bi dem ba law, comprendre. Après ngay dégg Triple Triple, ma dem ba dugg ci hip hop bi, après ma ne ma maintenir tur bi daal.
Ah, maanaam daal Triple nee na benn copain moo ko woowee, donte turam la bi nga xamante ne ñetti S la, mais xam naa sa bàyyiwu ci woon xel. Waa benn gaynam daal moo tax mu bàyyi ci xel ba nii, voilà, mu dugg ci game bi di wuyoo Triple S. Voilà, Triple, yow depuis quand nga nekk ci game bi, depuis quand nga commencé rap?
Ñu ngi def suñ premier son, ñu ngi débuté ci presque fin 2016. Lañ débuté ci hip hop, si lañ def suñ premier single bu tudd Sibo Dara. Sibo Dara ñu ngi ko prisé Oasis Record. Waaw, ñoom tam ñu ngi koy shout out bu wér. Waaw, Ndiak suñ benn grand bu nekk fii nii, moom tam ñu koy nuyu bu baax. Foofu lañ defee suñ premier track. Voilà, fa lañ débuté.
Ah ok. Triple daal depuis 2016 la commencé rap maanaam, mais Triple, depuis boobu ba tey ñu ngi lay dégg vraiment ngay def loo xamante ne dafa mucc ayib, loo xamante ne ñëpp dañ ciy kontaan. Mais ñaata son nga def wala ñaata album? Est-ce que Triple def na ay podium, maanaam organiser ay soirée et tout? Triple moom.
Ba def nañ ay track. Ba bëri na bëriwul quoi. Def nañ cinq track si je ne me trompe pas, cinq track lañ def. Voilà, waaw. Ba ci côté podium yi moom tegaguñ dara. Mais ñu ngi kalu daal suñu rukk di job. You know, waaw, ñu ngi génn tam. Voilà, noonu la demee.
Ah Triple, en tout cas man de gis naa la biir Kaolack nga fa nga toj fa xar fa ñaar. Triple, nga xar fa ñaar, ñëpp bégee, macha Allah. Man dama la gis rek dama kontaan parce que vraiment fooguma la ko woon. Ku gis Triple ak nu mu yaroo nii, xam nga bu yéeg sur scène da nga koy yërëm, nga ne kii oh, te bu yéegee toj fa xar fa ñaar, nu mu demee noonu Triple?
Waaw, ñu bëri loolu la ñuy wax, comme genre yére bi dafa am fu ñu koy war a solee quoi. Yére bi nekkul foo dem moom ngay yóbbu. You know. Voilà. Boo demee foo xamante ne nii nag la foofu da nga war a wane sa bopp. Après da ngay summi yére bi nga soloon nga teg ko ne, après nga sol yére bi nga fa war a sol. Vraiment ñu bëri dañ ma koy wax, booy dox sax duñ la, bu may dox sax duñ ma foog rappeur, bu may dox nii sax duñ ma foog rappeur. Voilà, mais bu ma nekkee sur la scène moom, da nga naan non non, kii du man.
Waaw, loolu moom dëgg la, parce que man moom Fekke woon naa ko te gisoon naa tàngat bi nga àndaloon.
Waaw, dëgg la.
Ma gis beneen nit, beneen Triple. Mais yow, nan nga dundee sa première chaîne, jour bi nga njëkkee yéeg sur scène, noo ko dundee?
Jour bi may njëkk a yéeg scène moom boobu, Kaolack la woon, si benn Fosco. Temps yi dama sonaloon Pape Sidi Fall nag. Fu ma ko fekkaan rek dama naan ko doo ma yéegal, doo ma yéegal. Instant yi maa ngi doon booy. Fu ma ko fekk dama naan doo ma yéegal. Benn jour podium suñ école, suñ Fosco yi. Après jour boobu noonu ma ñëw, moo doon présenté affaire ma ñëw ne ko dama bëgg nga yéeg. Mu ne boo yow sonal nga ma de ak sa tuuti waay bii nii, bàyyi ma ma liggéey waay. Ma topp ko rek teg ko choc. Après ba si kanam nag ma topp ko sonal ko, léegi mu ne xaaral xaaral ma yéegal la booy yow ndax ma am jàmm. Après nag si la ma yéegal, genre ma nekk di rabantu benn son kër gi, affaire genre. Waaw, noonu la demee.
Kon Triple teel na sob de.
Waaw, gis nga.
Waaw, noonu la affaire yi moom, boo ci bëggee feeñ foog nga jéem a teg gars yi choc, parce que xam nga rek. Mooy loolu. Mais Triple, yow bëggoon nañu xam kan moo nekk sa ginnaaw, maanaam ñan ñoo nekk ci ginnaaw, ñan ñoo nekk ci ginnaaw Triple di ko jàppale.
Bon, Triple S, à part Yàlla ak yonent bi ak ay waajuram, Elfa Music la. Comme ni ma la ko waxee sànq rek ci début bi. Tutu. Kooku moom mooy lépp. Comprendre nga, kooku moom mooy lépp. Voilà, ak manager bi ak staff technique bi ak sama yaay yi may ñaanal ak sama papa yi ak sama rakk yi ak samay mag. Voilà, xam nga man dama bëri ay yaay nag.
Macha Allah.
Ñi ma jur a bëri.
May ma ci.
Ñi ma jur ñoo bëri quoi.
En tout cas daal, ku bëri yaay moom doo sonn, parce que ñaanu waajur moom, macha Allah, ca kaw ca kanam rek la lay yóbbu.
Dëgg.
Voilà. Triple, à part rap bi, est-ce que yaa ngi liggéey beneen liggéey, maanaam yaa ngi yëngu ci leneen daal loo xamante ne ci ngay suturloo?
Ah oui, bien sûr, maa ngi liggéey de, maa ngi liggéey kay.
Triple, yow nag ñii nax de. Daa mel ni yaa ngi lekk xaalis rap bi de.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla rek.
Ah.
Xam nga, je suis un pâtissier.
Ok.
Je travaille à la Brioche Dorée.
Ah, gaaw leen ngeen andi gâteau yi.
Voilà, en même temps je suis diplômé en construction métallique.
Macha Allah.
Oui.
Yow kay ñàkkoo loo def.
Waaw, gis nga, sant Yàlla daal, sant Yàlla.
Waaw, mu am nag question bi nga xamante ne dafa délicat, parce que Triple dafa nekk xale boo xamante ne xale bu am yar la, macha Allah, xale bu bëgg ay waajuram, xale boo xamante ne fépp foo xam ne fa lañ koy séntu rek dañ ko fay gis, macha Allah, si lu baax. Triple, ma yëg ne daal yow da ngay, maanaam da ngay liggéeyal sa yaay. Triple, da nga nekk koo xam ne da nga yërëm sa yaay ba ay tâches ménagères yi jigéen di def sax da nga koy def, ba nga xamante ne ay baatu ginnaaw sax da nga ko ciy dégg. Loolu nag bëggoon naa ñu wax ci, parce que vraiment loo xamante ne c'est très rare la, parce que góor ñi léegi boo leen yónnee jimboo si boutique bi sax ne la booy yaay man góor laa duma dem yooyu noonu, xam nga. Mais yow bañoo fóot, bañoo raxas, togg sax bañoo ko defal ko sa yaay bi nga xamante ne moom moo la jur, di sàkku si moom tamit ñaan. Loolu lu am solo la, bëggoon naa nga wax ma noo koy dundee.
Ba xam nga waajur moom, lépp loo ko defal rek defaloo ko sa bopp nga ko defal. Amaana Yàlla bu la doon may comme genre bi nga nekkee xale, sa yaay li mu doon daj yëpp, boo ko doon imaginer nii, Yàlla bu ñu joxoon ñun yàqin boobu ñu am ko, amaana sa yaay bu la lu mu la sant leneen lu dul togg sax wala dara, di nga ko dem nga def ko. Comprendre?
Lu leer.
Voilà, loolu moom avancement rek lañ ci gis quoi. Te lu mu ñu sant rek, buñ ko mënee buñ ko mënul yëpp dinañ ko def, parce que yaay beneen affaire la. Man li ma xam ci yaay, Kumbis, li ma xam ci yaay mooy loolu daal.
Triple daal nee na yaay dafa foor, moo tax lépp li nga xamante ne yaayam da ko koy sant, bu ko mënul sax dina ko jéem. Xoolu ci baatu ginnaaw te xoolu ci leneen lu nit di wax.
Triple nag, bëgg naa nag ñu génn ci game boobu parce que bi c'est un peu triste tamit. Triple, nan lay dundee xale yu jigéen yi di topp Triple? Triple, gis naa la nag, gis naa la. Nan la Triple di dundee xale yu jigéen di ko topp nii? Xam nga, ak xam nga showbiz bi moom, boo ci nekkee moom xaaral loolu moom, mais yow sa bos dafa ëpp.
Kan ma?
Xanaa ngay sangu.
Sanguwuma, sanguwuma de.
Da ngay sangu pour bayre jigéen. Ah, nooy dundee loolu ak xale jigéen ñi ak liggéey bi?
Ah, xale jigéen ñi moom, sa question bi bizarre na de.
Gis naa la, gis naa la, waxal rek.
Kan man?
Ñëpp a ngi lay seetaan, àddina yëpp a ngi lay seetaan.
Ba xale jigéen ñi, ah, man de ay xarit rek laa si am, wax dëgg Yàlla, man xale laa, xaw ma li ngay wax nii moom, xaw ma ko.
Ah, en tout cas ñu ngi lay topp de, wax ñu rek, garaawul, jarul nga ñu nëbb.
Moom xale jigéen ñi moom samay xarit lañ, ku xam Triple ak xale moom samay xarit lañ.
Comme neex na. Mais ma laajaat la tamit benn question bi nga xamante ne tam vraiment lu am solo la tamit, parce que am na koo xamante ne mën nañ ne léegi moom la Sénégal yëpp fal, moo nekk au top, muy Dip. Gars yi ñu ngi wax ne yaa Dip da ngeen nduroo style, waaw, da ngeen macha Allah daal, da ngeen nduroo ci lépp daal.
Bon, xam nga Yàlla des fois day def ay affaires yu yéeme.
Dëgg la.
Mooy xool lu ko saf rek mu def ko. Mais ñun, genre ñun li nekk si ñun la ñuy génne, mais toppandoowuñ kenn. Li nekk si ñun moom la ñu génne quoi, moom la ñuy génne. Yeah, noonu la demee.
Kon déggandoo ñoo ko déggandoo ñun ñëpp. Triple nee na moom toppandoowul kenn, te am na loo xamante ne Yàlla moo koy def ci nit. Ñaari doomu aadama mën nañ nduroo style, te yaakaar naa ne sax li ngay def Dip gënu la koo mën, xëy na dala cee jiitu rek, loolu la. Mais ma lay laajte tamit beneen question, mënuñu fee jóge te vraiment duñ ci dugg, muy mbas mi nga xamante ne moom moo sonal àddina wërngal këpp, sonal ñëpp, sonal tubaab yi, sonal nit ñu ñuul ñi. Nan nga dundee mbas mi?
Bon, mbas mi moom moytu, moytu rek. Moytu. Jotuñ si woon def track nag, mais defoon nañ ay genre affiche pour sensibiliser gars yi pour ñu respecter kii état bi teg quoi. Voilà, parce que affaire bi dafa doy waar, foog nga moytu, rester chez vous, toogal, taqal masque, comprendre nga. Voilà, loolu la quoi.
Loolu moom dégg na ñëpp, dégg na lu Triple wax, nee na ñu rester chez nous, nañ toog suñu kër, xam nga, voilà, di sol ay masque, xam nga, distance bi tam 1 mètre bi bu ko kenn fàtte, booy sëkkat tamit sëkkat si sa biir coude. Loolu yëpp gis naa yaa ngi koy sensibiliser say fans. Gis naa tam yaa ngi def lu bëri, parce que Triple, wax dëgg Yàlla, yow yaa ma njëkk a envoyé ay affaire ci affaire corona bi. Vraiment nekkul li nga toog nii la, mais yow yaa ma njëkk a envoyé ay affaire sensibilisation yooyu noonu. Voilà, léegi nag Triple, yow à part ça, ñun dañoo bëggoon nga defal ñu benn freestyle bu neex, bu neex a neex.
Ah, loolu nga bëgg quoi.
Waaw, boobu lañ bëgg.
Ok. Check, wow. Ñi ma bëgg a suul ne leen man duma dee. Jëmu suuf si ban ban mënul lekk ban. Ey, juróom-ñaari perkaal loxo MC yëpp tàkk par force, ruu mawti sax mi ngi si man. Maa jëmmi safara bi war a taalaale elfa ne leen seeñu yaxu dëmm mësul nekk gan ci man. Ku dee si Yàlla fis, est-ce que mawti mën na ko rey? Dafa am lu ne si man, bokk ma ak ñoom te duñu man. Bisu tàkk du sax xaar, temps bi du sax xaar. Xam li war a xew bu dul man moos du doon keneen. Bëgg man di jarul flat. Jox ma 16 bar, ay xaaju guddi la ñuy tàmbalee ba mu gën a leer. Rest in peace, da ngeen di dee deret rek sama life. Wax ji mooy bëri rek, mais doo fi gis ku mel ni man. Booy Kaolack baa ngi nii sotti si kaani fiis, dinaa yàq seen game bi ak niveau bi ba mu gën a kawe.
Jërëjëf waay, xaaral ma tàcc ko. Lii moom ça mérite des applaudissements. Waaw, di gis ngeen li may waxati. Triple sànq ba tey mu ngi ne yàgg. Muy wax nga ne kii lii lan la nii, mais gis nga bu commencé rap sa xol bi day sedd, wóor na Yàlla. Sama rakk ji daal, yal na ko Yàlla defal jàmm.
Amiin, bokk lépp.
Ñu ngi leen bëgg a woon benn témoignage bi nga xamante ne mënul ñàkk. Ñu ngi leen koy woon léegi léegi.
Waaw, Baba sama doom la. Avant tout maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla defal leen jàmm. Ah, li ngeen nekkee nii nag, Yàlla dugal ci loxoom te Yàlla yokk sutura bu baax a baax. Ah, Baba nag li ma xam si moom bari na bariwul.
Yar la ma woon, teggin la ma woon, te man mii ndeyam naw naa ko, te bés bu nekk ma wax ko ko, dama ko naw parce que dafa di xale bu yaru bu bëgg yaayam, te man xale boo bëggee sa yaay rek dama lay naw. Loolu laa koy man ko nag, li ngay yóotu toujours yal na ko Yàlla teg say loxo te mu doon lu gën. Yaru na, baax na, wax dëgg Yàlla. Ah, liggéey bi muy liggéey nii nag, ah, damay ñaan Yàlla rek Yàlla jàppale ko, parce que lu mu bëgg la, lu mu bëgg la. Gaa mu ngi liggéey beneen liggéey, waaye liggéey bi moom da ko bëgg. Kon nag ndegem da ko bëgg, yal na ko Yàlla defal jàmm te Yàlla may ko ko te mu doon lu gën. Loolu rek lay ñaan.
Ah, sama gars yi nag ñoo ko gisandoo, nettaliwu ma ko kenn. Triple toj na fi, xam na fi ñaar, macha Allah. Ci sama rakk ci Yàlla la Yàlla lafal cat. Triple nag bëgg nañ xam fan si yee ko laaj nag, du man. Bëgg nañ xam lan nga leen réserver, yan maanaam yan projet nga bëgg a def pour say fans.
Bon, instant yi nii ñu ngi ci benn projet demi album. Demi album, voilà. Instant yi ñu ngi ci liggéey bi quoi, ñu ngi job.
Ok.
Voilà, man ak staff technique bi ak manager bi Ada ak waa label bi, ñoom M16 bit ak Tutu borom ndel bu rëy bi.
Yii dinañu dóor.
Tutu.
Suñu technicien bi dinañu dóor nag, mais foog ma gën a leeral tam benn affaire. Sànq ba tey yaa ngi tudd label, dafa mel ni yaa ngi si label. Lu gën a jafe ci jamono ji, xam nga benn jeune talent nekk ci label. Ah, yow yaa ngi lekk sa xaalis, fa demee noonu, loo def ba am kii dugg ci label yi noonu bàyyi?
Ah, gis nga, moom laa lay wax sànq rek, gars yi ñoo baax rek. Xam nga des fois Yàlla moom mooy jékki-jékki rek di def ay mbiram, di la booleeg ñoo xamante ni nii daal da ngeen di mën a def.
Dëgg la.
Waaw, sant Yàlla. Tutu ñu ngi koy gërëm bu baax. Bëggee nañ ko de.
Tutu ñu ngi lay gërëm bu baax.
Billaahi.
Tutu seet si ma, maa ngi lay gërëm bu baax Tutu. Waaye yow nag dangaa neex a jàppale yow tam, ndax xale bu am talent nga, xale bu am yar nga tamit, macha Allah. Triple boo ko fekkul sur scène baa nga fekk ko muy def ay freestyle yooyu noonu di répété, doo xam ne Triple sax day wax wala day yëngu, macha Allah. Mu nekk xale boo xamante ne vraiment war ngeen xool ci moom daal, war ngeen xool ci Triple, yéen ñi nga xamante ne ay rappeur ngeen, macha Allah. Di leen di la wax nag Triple nga tàggatoo nag, defal nag tàggatoo mbër nag.
Ba voilà, ñu ngi kontaan ci invitation bi ngeen ñu def nii. Ñu ngi ci est-ce que ñu jëlaat foofu?
Garaaw, mën na ko kii.
La.
Doo xool caméra, xool caméra.
Non, garaaw moom na wax rek.
Garaaw, dinañ ko topp, kii da koy topp moom sax, xaaral rek.
Ba ñu ngi respect téléspectateurs yi ñuy seetaan.
Merci.
Ñi ñuy seetaan ñëpp ñu ngi leen respect. Comprendre nga, di béggee Elfa Music, di big up ñëpp, rawatina Atou. Comprendre nga, kooku moom duñ jug di ko sant quoi.
Cey Atou.
Chaque jour dañuy nelaw di ko sant, di fu ñu nekk daal dañ koy béggee.
Atou daal daa réeroon, léegi dafa feeñaat.
Non.
Macha Allah.
Atou musul réer de.
Déedéet kay.
Atou musul réer.
Kon sa côté la nekk, yaa ko jël. Bari naa trop.
Bàyyil ba si kanam.
Bari naa trop.
Xam nga di sant bu baax, di gërëm gars yi siy jàpp nii tamit. Comprendre nga, gars yi bàyyi seen lépp ñëw di jàppale Triple S.
Surtout.
Di commencer si manager bi Ada, xam nga, ak sama staff technique ak Triple S family. Gars yi di béggee bu baax a baax a baax conseillers yi ci mel ni ay grand Xalifa Kaolack, xam nga, ay Ta Asi, xam nga, ci conseillers yi, ak ay ñoom Ibou Diaw Mboro, gars yi ci conseiller bi. Comprendre nga, ñu ngi leen di big up ñoom ñëpp, di respectaale Ebidou on the beat depuis Mboro, moom tam xale bu am talent di jàpp ci projet bi bu baax a baax. Xam nga, di béggee bu baax waa Kaddu Balloji depuis Jolof, xam nga, waa Ndindi bu Sëñ Fallou, ñu ngi leen di béggee bu wër, di fa béggee sama yaay ji fa nekk, soxna May Diouf bu Sëñ Fallou. Waaw, sama yaay bopp la kooku. Xam nga, di béggee waa Kaolack bu baax ak waa Thiaré, xam nga, di béggee waa Ziguinchor, Waa Ziguinchor, comprendre nga, waa Thiès, Ibu iPhone maa ngi koy béggee, sama mag jooju noonu.
Waa Sénégal. May ma iPhone.
Moom moo may jëndal li may sol lu bëri, moo ma koy jëndal. Ibu iPhone, comprendre nga. Momo 26 moo ma jox t-shirt bii ma sol.
Momo maa ngi nii, andi ma t-shirt.
Momo 26 moo ma ko jox, ne ma dama lay sañseel. Dafa yëg émission bi rek ne ma dama lay sañseel.
Su may dem dama koy yóbbaale.
Gis nga, boo bëggee ma sumb léegi jox la.
Ëpp naa.
Waaw, di sant sama maman Fatou Diouf. Moom heure bu ma xiifee, bu ma demee si restaurant bi, lu ma neex laay jël.
Macha Allah.
Comprendre nga. Di bëggee sama yaay mère Sarr. Xam nga nee naa la sànq dama bëri ay yaay.
Wane nga ko moom, yaa ngi koy wane.
Sama yaay Mère Sarr maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Moom xamante ne ak sama taa tuuti, sama chéri pap. Di bëggee sama patron yëpp, Brioche Dorée. Comprendre nga, patron yi, sama patron yëpp maa leen di bëggee, di leen shout out. Di sant bu baax sama grand frère yi, moom tam ñuy jàpp ci affaire bi bu baax a baax a baax a baax, ak FC Baye Fall, FC Baye Fall yi, FC référence, comprendre nga, Petit UG ak waa Busta. Di bëggee sama koñ, waa sama koñ Nungaañ, moom tam maa leen di bëggee bu wér. Di bëggee Touba Ndindi Pënë, grand alaaji moo nekk foofu, ñu ngi koy bëggee bu baax, ak xam nga ñoom Medoune, ñoom ñi nekk ci staff technique bi, ak ñoom Yoro, ñoom Medzo Kana, comprendre nga, ñoom Paulina Daba Ndiaye, xam nga King Cho, Cheikh, gars yi nekk ci staff bi yëpp ñu ngi leen di bëggee, ñu ngi bëggee ñëpp, di big up waa Elfa Music bu wér.
Ci maa ko santoon de, waaye fu mu nekk nii maa ngi ñàkk di woo. Def na ko bu raw bu mbër bi nag la ko def, bu raw bu mbër laay la la. Waa Sénégal nag ñu ko gisandoo, ñu ngi leen di jaajëfal. Waa sunu star ñoo fi ñëwoon, andi leen star bi nga xamante ne xam naa ne moom seetaan ko du ngeen ko réccu. Macha Allah, di ngeen ci am jàngat yu bëri tamit. Xale bu yaru, xale bu am yar, xale bu am teggin, macha Allah, mën li muy def. Ñu ngi leen di big up yéen ñi nga xamante ne yéenay seetaan seen chaîne bi di Waf Production tout le temps, yéen ñi di ci abonné ak yéen ñi nga xamante ne tam yéen a ñuy may like bi tout le temps. Di leen jaajëfal, di leen jox rendez-vous beneen émission incha Allah ci beneen star.